Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di baax di ziyaar seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñu ñëw ak yéen tey ci sunu juróom-benneelu bulldozer yooyu ñuy màbbale xadis yooyu di wax ci julli aj ay loxo taf ci loxo ndeyjoor ci ko loxo càmmoñ ci dënn. Ñu wax ni xadis yooyu benn wér ci. Indi nañ leen nag la ca Muwatta, ñaari xadis ca nekk yooyu dégg ngeen ni ñu leen ko waxalee benn wéru ci. Dañoo waxoon nag dañuy jàll ci xadisu ci maanaam ci sunan Abi Daawuda ñi xadisu xab bi ca nekk benn wéru ci, kulluha daif. Far nag mu am gaar bu fi amoon mooy loolu ñu wax ci Mouhamad Sow, maanaam téeréem boobu nga xam ni ba mu ko génnee ci Arabie Saoudite ay mbokkam dañ ko ni woon bu ko génnee parce que lii bu demee sëñ Lamine danañu yey. Léegi boobaak léegi mat na 10 at wala 9 at mënu ko muñ, mu génnee ko ba ay mbokkam yedd nañ ko ci yedd yu metti, waaye nag mënuñu ko bàyyi noonu. Tey dama ni woon bala may dugg ci Sunan Abi Daawuda dañoo bëggoon a àggale Ibn Abdul Barri. Ibn Abdul Barri la mu waxoon ci Tamhid ñi lam taxtalif al athaaru an nabi sallallahu alayhi wa sallam, daf koo dabaatal, maanaam fa mu ko waxee ca paas ba ca des dafa mel ni lu ko doon dabaatal, parce que xam na ni wax na ko ba pare gis loo xam ne si mën nañ ci sukkandiku ba weddi ko. Ca lañ bëggoon a ñëw far ma affaire Mouhamad Sow bi dogaluñu, waaye ba tey génn guñ ci. Maam benn xadis boo xam ni bu yàgg ba tey ñu ngi ma koy indi, man damaa defoon boobu kenn du ko indi parce que ñëpp xam nañ caaxaan yi ci nekk, muy ma nasitu min al ashyaai lam ansa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam waadian yadahu al yumna ala al yusra, wala mahma nasitu min cheyin, wala mahma nasitu min al ashyaai fa inni lam ansa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam waadian yadahu al yumna ala al yusra. Am na ay riwaayaat yu bare yépp nag ñi wax ni mi ngi jóge ci ku ñu wax Xudayf ibnul Xaaris wala Xaaris ibnul Xudayf. Waaye loolu moom yaakaar naa ni dañ ci jaar rek jàll, ndax xadis bi gisoon naa Mouhamad Sow ca baxsam ba mu defoon, gisoon naa mu indi ko ci boobu ci Arabie Saoudite laa ko gise woon, te xaw ma ne woon moom la. Arabie Saoudite laa gise woon baxs boobu muy raddul mufassal ila Mouhamad Lamine Sall. Ba ma ko gisee yu bare ci yi ma leen préparé woon a raddoo ca baxs boobu laa ko gisee. Ndeke ñoom gis nañ la ma gis, xam ne buñ dajee dañuy perte. Ñu ni ko léegi nañ bàyyi débat bi. Waaye xadis bii ñi nga xam ne ñu bari ñi ngi ma koy laaj, am na koo xam ne si sax day saddu, waaye neen dañ koo sonal ci xadis bi ni ma nasitu min al ashyaai lam ansa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waadi'an yadahu al yumna ala al yusra wala mahma nasitu min ila axiri. Xadis bi ba léegi kenn xamul ki ko wax kan, kenn xamul ki ko wax. Maanaam boo demee ci téere yi ñenn ñi dañ naan la maanaam an Xudayf Ibnu al-Xaaris aw al-Xaaris Ibnu al-Xudayf. Waaw, dañuy wax ni Muawiyatu Ibnu Salih moo ni Yunus Ibnu Sayf moo ni Xudayf Ibnu al-Xaaris moo nettali, wala boog Xaaris Ibnu al-Xudayf. Boo demee ci Mu'jamu Tabarani dafa ni Xudayf wala Abi Xudayf wala Abi Usayf, Xudayf la tudd wala Abu Usayf. Waa ji ba léegi kenn xamul nu mu tudd. Boo demee Istiab bu Ibn Abdul Barri dafa ni Xutayf Ibnu Xaaris la tudd wala Xaaris Ibnu Xutayf. Waaw, maanaam Utayf bil ayni Ibnu Xaaris wala Xaaris Ibnu Xutayf. Am na ñoo xam dañ ni mi ngi tudd Xutayf Ibnu Xaaris. Waaw, ñi am ñi waa ji ba léegi kenn xamul nu mu tudd. Waaw, léegi nag ba tey am na ñoo xam ne si dañ ni saxaaba la, am ñu ni déedéet du saxaaba, taabii la. Am ñoo xam ne dañ ni Saxaaba la waaye daf koo xaleere ba léegi xamaguñ kañ la, xamul kan la. Ñii nee na ñu ngi tudd Xutayf ibn al-Xaaris, ñii ni déedéet Xaaris ibn Xutayf, ñii ni Xudayf bi daadi ibn al-Xaaris, ñii ni Xaaris ibn Xutayf, ñii ne Utayf la tudd, Utayf la tudd ibn Xaaris, ñii ni Xaaris ibn Utayf, ñii ni maanaam lu ne wax na ko. Am na ñu ni Xudayf, am na ñu ni Xutayf ibn al-Xaaris, am na ñu ni al-Xaaris ibn Xutayf. Léegi nag lan la ñuy jàpp? Même Yunus Ibnu Sayf am na kuñ am na ñoo xam dañ ni Yuusuf la, mi Yuusuf Ibnu Sayf moo ko ne moo ko wax, ñii ni Yunus Ibnu Sayf. Am na ba tey ñu ni déedéet du Xutayf de, Abi Ziyad la. Abi Ziyad moo ko jëlee, moom la ko Sawr Ibnu Yazid moo ko wala kii Xaalid Ibnu Ma'dan moo ko jëlee ci, wala Sawr Ibnu Yazid moo ko jëlee ci Xaalid Ibnu Ma'dan, wala Xaalid Ibnu Ma'dan jëlee ko ci Sawr Ibnu Yazid. Ñaari am na ku jëlee ci sa morom. Am ba tey ñu ni maanaam Sawr Ibnu Yazid moo ko jëlee ci Xaalid Ibnu Ma'dan, Xaalid Ibnu Ma'dan jëlee ko ci Abi Ziyad, jëlee ko ci Abi Ziyad mu ni maa ra'aytu fa nasiitu fa inni lam ansa Aba Bakr. Boo demee ci Musnadu Shaami yi ne ñu ni déedéet Sawr Ibnu Yazid moo ko jëlee ci Xaalid Ibnu Ma'dan, Xaalid Ibnu Ma'dan jëlee ko ci Abi Ziyad, waaye dafa ni moom Rasulullah la wax. Nga xam ne xadiis bi lépp muxtalafun fii. Waaw, maanaam nee nañ ku ñoo Xudayf ibnu al-Xaaris moo ko jël, moo ni mus lenn lu ne mën naa ko fàtte, waaye mënumaa fàtte gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñam. Ñii ni déedéet du Xudayf ibnu Xaaris de, baay bala Xaaris Ibnu Xudayf. Ñii dañ ne Xudayf mooy baay bi, ñii dañ ne Xaaris mooy baay bi. Waaw, ñii dañ ne Xudayf Ibnu Xaaris la tudd, boo ñii ni Xaaris Ibnu Xutayf. Boo demee ci Mu'jam Tabaraani mu ne am nañu ne déedéet Abu Xutayf la tudd, Abu Utayf. Xoolal mi nga xam ne lii ku koy déglu bay boobu bu la fekkee nga taxaw da ngay fokk da ngay toog. Waaw, am ñu ne déedéet Abi Ziyad moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moo ni loo mën a fàtte mënumaa fàtte ni gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Ñi ne Xaalid ibn Ma'dan moo ko jëlee ci moom, Xaalid ibn Ma'dan Sawr ibn Yazid jëlee ko ci. Sawr ibn Yazid sax moom même bu loolu wéroon, même bu loolu amoon, Sawr ibn Yazid mashkukun fi aqidati, parce que moom qadari la woon. Boo Xaalid ibn Ma'dan boo demee ci Raddul Mursal ila Muhammadul Amin Sall, maanaam man ñi may raddu fa lay jële lay. Boo demee ci Raddul Mursal, borom Raddul Mursal nee na Xaalid ibn Ma'dan kaana yursilu min al kibaar, yursilu an al kibaar. Léegi nag xadis bi moom yaakaaroon naa ni kenn du ko indi di ko laaj, te la ma ci bindoon ci Arabie Saoudite dama ko gisul, mais bindoon naa ci lu bare. Waaye lu ci mënti am daal xadis bi ba léegi kenn xamul ku ko wax. Waaw, nee nañ même ñi koy solo dañ naan maanaam an Xudayf Ibnu al-Xaaris aw al-Xaaris Ibnu Xudayf, kon xamuñ ci kan la. Am ñu ne déedéet du Xudayf de, Utayf la. Am ñu ne déedéet Xutayf la. Am ñu ne Utayf. Am ñu ne déedéet du kenn ci ñooñu. Abu Ziyad moo wax loolu. Ñii ni Abu Ziyad moo ko wax waaye ci Abu Bakar la ko wax. Ñii ni déedéet Abu Ziyad mi ngi ko wax waaye ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko wax. Te Abu Ziyad mi nga xam ne si moom lañ ni moo ko wax, Abu Ziyad Xaalid ibn Ma'dan mi ko jëlee ci moom, Xaalid ibn Ma'dan waa Raddul Mursal nee nañ kaana yursilu anil kibaar. Sawr ibn Yazid mi ko jëlee ci Xaalid ibn Ma'dan, Sawr ibn Yazid ci boppam kaana qadariyan. Nga xam ne xadis yi lépp lépp poussière kenn moo taxoon bugguma woon mu jël ci sunu temps lu bare. Kii laa xam naa ne dañ ci yem foofu rek, xam naa dañ ci jël si waat. Bu ngeen demee ci Listiaab bu Ibnu Abdul Barr, wala ngeen dem ci Isaaba bu Ibnu Xajar, wala ngeen dem ci Tahdib bu Ibnu Xajar ba tey, bu ngeen demee da ngeen fa fekk lii ma leen di wax, wala ngeen dem ci Siyaru A'laami Nubala bu Zahabi, da ngeen fa fekk nii ñu wuute ci kenn xamul Xutayf Ibnu Xaaris, kenn xamul Xaaris Ibnu Xutayf.
Ba pare ni wuute nañ ba xam saxaaba la wala du woon saxaaba. Am nañu ni Xusayf taabii la woon, am ñu déedéet saxaabi la woon, daf koo xaleele. Kooku daal wax dëgg bëgguma mu gën a mu yàggal sunu numéro bi. Léegi nag Ibn Abdil Barr moo wax lii ma leen yónnee nii, ngeen xam ni leen lu ci nekk nag, maanaam ba mu ko waxee ba pare dafa waroon a ree. Waaw, lii ay ree dong moo ci war a tege, ndax dafa ni qaala Abu Umar zakarna, mu ni zakarna anna saxaabata lam yurwa an ahadin minhum fi hada albaabi xilaafun lima jaa an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fiihi. Nee na waxoon naa ca gannaaw ni saxaaba yi solowuñ kenn ci ñoom benn wuute ci li jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day maa ko waxoon, waaye wàqit lan mooy maanaa wàqit ji? Ndax dafa ni maa ko waxoon, waaye wa ruwiya an ilxasani wa Ibrahima annahuma kaana yursilaani aydiyahuma fi salaati. Mu ne jël nañ ci Xasanul Basri ak Ibrahima Naxa'i yi nga xam si ñoom ñoo doon taalibey saxaaba yi, jëli nañ ci ñoom ñaar ñii ñu wax ni daanañu wàccee seen loxo. Kon kay xilaaf am na, parce que ñii ñoo dundandoog saxaaba yi mujj dundandoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni waaye nag walaysa hada bi xilaafin li anna al xilaafa karahiyatu zalika. Loolu mooy lan? Mu ni loolu du wuute, parce que wuute mooy doon ñu sib ko, ndax ca nag wa qad yursilu aalimu yadayhi li yuriya annaasa an laysa dalika bi xatmin waajibin. Nee na Xasanul Basri ak Ibrahima Naxa'i yi nga xam ne ñoo doon taalibe yi saxaaba yi ñu mujj dund ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu mujj dund ak ñoom, ñooñu dañ daan wàccee seen loxo. Maanaam waxoon naa ni xilaaf amu ci, waaye ñoom ñaar ñii daanañ wàccee seen loxo. Waaye nag wàccee gi ñu doon wàccee seen loxo dëgg la naam, waaye mën na am liñ ci jublu mooy dañ doon wan nit ñi ni xabdu du farata, moo tax ñu doon wàccee seen loxo. Est-ce que loolu waruñu koo ree? Moom moo waxoon ni amul benn wuute ci saxaaba yi ci luñ jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis yooyee amul benn wuute, moom sax ne woon na xamul benn saxaaba boo xam ne ci dana xabdu. Xelam dem ci ni mën nañ ko ni waaw, saxaaba yi kat seen taalibe yi ñoom dañ daan wàccee seen loxo. Mu xam ni loolu mën nañ ko wax, mu dabaatal daal ni qad zakarna anna saxaabata lam yurwa an ahadi minhum fi hada al baabi xilaaf. Loolu lu mu ci indiwaat, mu ni ñu man maa waxoon loolu wàqit, ndax solo nañ ci Xasanul Basri ak Ibrahima Naxa'i, ñoom ñaar ñooñu daanañu wàccee seen loxo. Kon koy xilaaf la, parce que ñoom saxaaba yi mujj dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy seen sëriñ. Ñoom buñ dee wàccee seen loxo, kon kay li jamtalu mooy ñooñu dañ doon wàccee seen loxo. Mu ni waaye mën na am, xam nga, wa qad yursilu aalimu, nan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di diglee dara ni nañ ko def, ah benn aalim naan loolu laysa bi waajibin, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko ba pare mu wax, mu ni nag ba mu jaral ko muy wàccee ay loxoom bañ a def li yonent bi di wax, di wan nit ñi ni leen lii laysa bi waajibin. Kon kay na xabd rek wan nit ñi ni leen laysa bi waajibin, waaye sunna la. Loolu da ko lay. Mu waxaat beneen wax ni waxaat zakara ibnu abi shaybata an Jarir an Mughira an abi Mahshar an Ibrahima qaala laa ba'sa an yadaa al yumna ala al yusra fi salaati. Ibnu abi Shayba génnee na ci ñu jële ci Jarir ak Mughira ak Ibrahima, ndax ñu ni waaye aayul ñu teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ, aayul, maanaam boo ko defee day dara du la ci fekk. Waaw, loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, bu ko yonent bi digle woon, ndax ñii nga xam ni ñooy taalibe yi saxaaba yi mujj dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que ñooñu bu ko yonent bi digle woon sallallahu alayhi wa sallam daañ wax naan laa baasa? Laa baasa mooy loo xam ne si dafa am ñu naan aay na. Loolu tim lu jara reera. Mu indiwaat nii lépp ci page bi ma leen yónnee, xool nañ ko baax baax. Wa zakara wala wa zukira an Umar ibn Harun an Abdullah ibn Yazid qaala ma ra'aytu Sa'id ibn al-Musayyib qaabidan yadahu an shimalihi fi salaati kaana yursiluhuma. Moom mooy wax Ibn Abdul Barri de, Parce que comme dafa waxoon xiyaas amu ci, te xam na ni lii nit ñi daañ ko gis, moo tax mu dabaatal. Mu ni jëlee nañ ci Omar ibn Haroun, mu jëlee ci Abdullah ibn Yazid, mu ni Saïd ibn Musayyib day mësuma koo gis benn yoon muy julli xabdu. Saïd ibn Musayyib ca taabii la. Mu ni kaana yursiluhuma, Saïd ibn Musayyib da daan wàcce ay loxoom. Mu ni wa hada aydan yaxtimul ma zakarna, maanaam loolu tim mën na am. Xam nga xool ixtimaal bi muy indi ngir bëgg a dëgëral boobu waxam. Nee na lii tim mën na am, Saïd ibn Musayyib mën na am da doon wàcce ay loxoom pour wan nit ñi lii du waajib, mais lu mu ko ci fekkee ak lan moo ko ci wóor lan ba muy indi naan xat. Mu ni wa dukira an Yaxya bnu Saïd an Abdullah ibn Izar qaala kuntu atuufu maa Saïd ibn Jubayr fa ra'aa rajulan yusalli waadi'an ixdaa yadayhi ala al-uxraa, haadihi ala haadihi wa haadihi ala haadihi, fa dahaba fa farraqa baynahuma thumma jaa. Moom mooy nettil de. Mu ni Yaxya ibnu Saïd nee na mu jëlee na ci Abdullah Ibnu Izar, mu ni dama doon tawaaf Kaaba gi maag Saïd Ibnu Jubayr. Saïd Ibnu Jubayr taalibi saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi mujj dund ak moom ca la bokk. Mu ne dama doon tawaaf Kaaba gi, ma ànd ak Saïd Ibnu Jubayr, mu gis benn waay buy julli taf loxo ndeyjooram ci loxo càmmooñam, mu bàyyi fa tawaaf ba dem tàqale loxo yi, mu tàqale ñaari loxo yi, sànni bee fee, sànni bee fee, bu nekk mu delluwaat ko fa mu nekkoon, daal di dem toog, daal di dem àggale tawaaf fa, tàqale diggante bi. Ibn Abdul Bari layiwaat daani wa hada yaxtamilu an yakuna ra'a yusra yadayhi ala yaminihi fantazaahuma ala nahwi ma ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu sanaahu bi Ibn Mas'ud. Mu ne lii tim mën na am Saïd ibn Jubayr dafa gis waa joojee teg loxo càmmoñam ca kaw loxo ndeyjoor, mu def na yonent bi defoon sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee Abdullah ibn Mas'ud def ko. Xoola yii yëpp ay lay la, xoola yii mu lay yëpp ngir dëggal wax ji. Kon ngeen xam ni Ibn Abdul Barr maanaam dafa mel ne ku delluwaat gannaaw ca la ma xoon, parce que lii mën na ko ba ñu indi. Léegi daal yéen ñëpp da ngeen xam ni Ibn Abdul Barri nee na moom moo waxoon ni wuute amul ci saxaaba yi, musta gis benn saxaaba boo xam ne si wala mu dégg ni yaa ngi daan taf sa loxo ndeyjoor ci sa loxo càmmoñ. Te Ibn Abdul Barri nag mii nag gisul saxaaba yi, gisul saxaaba yi, te gisul saxaaba. Kon waxam jooju du compter, parce que askari mi ñu wax ni moo wax ni Yaxya Ibnu Ma'in nee na Alqamatu Ibnu Waa'il gisul papaam. Ñoom gars yi dañ ko weddee ni Yaxya Ibnu Ma'in waxam jooju duñ ko dëggal parce que jamonoontewul ak duñ dëggal waxu askari bi parce que askari ci boppam jamonoontewul ak Yaxya Ibnu Ma'in. Waaw, Ibnu Abdul Barri moom dafa wax ni gisuma kenn, xawma kenn ci saxaaba yi koo xam ne si daana taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñam. Gannaaw gi mu xam ni gars yi daañu gis lii, mu dellusiwaat gannaaw ci page bii. Loolu mi ngi ko wax ci page 59, dellusi ci page 60, daan ni la ma waxoon kat ni saxaaba yi am gisuma ci kenn koo xam ni daana xabdu, waaye nag Xasanul Basri moom da daan wàcce ay loxoom. Waaye mën na am Xasanul Basri lam daan wàcce ay lox ak loxoom ak Ibrahima Naxa'i mën na am dañ doon wan nit ñi ni xabdu du farata. Loolu lu ko ci wóor da yéen mës ngeen a gis, ndax mës ngeen a gis benn borom xam-xam boo xam ni da daan wàcce ay loxoom te xam ni xabdu mooy dëgg ngir wan nit ñi xabdu du waajib? Kan ngeen ko mës a dégg? Te moom dafa ni qad yursilul aalimu yadayhi li yuriya nnaasa an laysa dalika bi xatmin. Lan la ko ci fekkee? Wax na tim ni Ibn Abi Shayba nee na jël nañ ci Jarir ak Mughira ñi wax ak Ibrahima Naxay ñi wax ne xabdu daal aayul. Waaw, lu yonent bi digle sallallahu alayhi wa sallam ñu naan aayul. Nee na tim Saïd ibnu Jubayr ne gis na benn waay moom da doon tawaaf. Abdullah Ibnu Izar nee na moom da doon tawaaf ànd ak Saïd Ibnu Jubayr, mu gis benn waay buy julli taf loxo ndeyjooram ca loxo càmmoñam. Saïd Ibnu Jubayr mi nga xam si moo dundandoog saxaaba yi mu jëj dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di bàyyi tawaaf gam doon tawaaf, ñëw teqale loxo ya, sànni bële fële, sànni bële fii, bu nekk mu teg ko palaasam, doog a delluwaat. Mu ni loolu ba tey mën na am dafa gisoon mu teg loxo càmmoñam ci loxo ndeyjoor. Ibnu Abdul Bari lan moo ko wóor ci loolu? Waaw, lii daal lañ ñu woon nañ ko ci Leeral tey jii bu ko defee ngeen xam ni xadis bii mahma nasiitu min al ashyaai fa inni lam ansa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi liñ ci dal mooy lañ dal ci Alqama, ki ko solo muxtalafun fiihi, ndax Xutayf la tudd wala tuddul, wala Xutayf wala Utayf, ndax Utayf ibnu Xaaris la wala Xutayf wala Xaaris ibnu Xutayf, dara wóoru ci. Am na ñoo xam ne nañ Abu Utayf la tudd, nee nañ Muawiya ibnu Saalih moo ko jële ci Yunus ibnu Sayf. Am na ñuy déedéet Yusuf ibnu Sayf la, am ñu ni déedéet du Xutayf du Xaaris, du Xaaris du Xutayf, Abu Ziyad la. Abu Ziyad ak Xaalid ibnu Maadaan moo ko jële ci moom. Xaalid ibnu Maadaan maanaam nettali ko Sawr ibnu Yazid. Ñoom ñaar ñoo ñëpp nag sax dañ leen a jam. Léegi nag boo demee ci Musnadu Shaami yi ne dañ ni Abu Ziyad nee na moom yonent bi la wax ni lu mu fàtte fàtte du fàtte gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu taf loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Boo demee ci Raddul Mursal ila Muhammad Lamin Sall moom dafa ni ci Seydina Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Bu ngeen xoolee maa ngi seen léegi nii sax ci téere bi ma téem ci Ibnu Abdul Barri mi ngi nii, dafa ni an Thawr ibn Yazid, an Thawr ibn Yazid an Khalid ibn Ma'dan an Abi Ziyad mawla Ali Darraj qaala ma ra'aytu fa nasiitu fa inni lam ansa Aba Bakrin. Gis nga de Ibn Aba Bakr la indi, lam ansa Aba Bakrin radiyallahu anhu kaana ida qaama ila salaati qaala hakada wa wadaa al yumna ala al yusra. Léegi ñun kon ban la ñuy jàpp? Loolu moo ñu dal ci Alqama. Alqama ay kàngam nee nañ déggewul dara ci bàyyam. Ibnu Hajar indi na ko, Ibnu Abi Xaysama indi na ko. Ibnu Abi Xaysama waxul ni moom moo laaj Yaxya ibnu Ma'in, maanaam mbokk mi doon wax xëy na ay walafam moo xaw a dëng ba mu wax lu mel noonu, waaye Ibnu Abi Xaysama dafa ni laaj nañ Yaxya ibnu Ma'in ni ko Alqama ndax dégg na ci bàyyi, mu ne Alqama dégg na ci bàyyam. Buxaari wax na loolu, nee nañ Buxaari waxul loolu, dafa juum, ci Abdul Jabbar la ko wax. Kon Alqama ñii nee nañ gisee na ak baayam, ñii ne gisewul ak baayam. Loolu rek doy na ci maanaam lompañal xadis bi. Xadisu Muslim boobu ak xadis bii ñoo bokk benn atte, parce que xadisu Muslim bi ba léegi xamaguñ Alqamati ibnu Waayil fan la ñuy teg suñ loxo ay kàngam. Loolu daañ ci ñëw Sunan Abi Daawuda. Te pourtant Sunan Abi Daawuda day dafa ni Abdul Jabbar nee na sama jamonoy papa xale laa woon, xaw ma lu sam papa daan jullee. Ne boo demee ci moom ci boppam Abu Daawuda daañ ci ñëw, nee na Abdul Jabbar moo jële ci papaam mubasharatan. Abu Daawud moo wax loolu de. Ibnu Hajar wax na loolu, Ibnu Abi Xaysam wax na loolu, waaye yeneen i boroomu xam-xam yu bari ci nee nañ Alqama jële na ci baayam. Kon kay kii ki nga xam si muxtalafun fii xadisam ci boppam dañ ko war a bàyyi, maanaam ay wuute képp ci moom. Alqama kenn xamalu ko dara, kenn ñii nee nañ judd na gannaaw baayam la judd, ñii ni ci kanamu baayam la judd, ñii ni dégg na ci baayam, ñii ni déggewul ci baayam. Tirmisi yi ba muy dafa ni dégg na ci baayam ba pare doo ko laaj Buxaari. Buxaari ni ko baayam génn àddina ba am 6 weer muy soog a judd. Kon xadisu Muslim boobu ak xadisi maan Xutayf bi, xaw ma Xutayf ibnu Xaalis, xaw ma Xaalis ibnu Xutayf, ñii nee nañ Xutayf la, ñii nee nañ Xutayfu, ñii nee nañ Xudayfu, ñii ni déedéet du Xutayfu, Abu Ziyad la. Abu Ziyad moo ko moom la moo ko nettali Xaalid ibnu Ma'dan, mu nettali ko Zayr Sawr ibnu Yazid. Xaalid ibnu Ma'dan waa Raddul Mursal nee nañ, waa Raddul Mursal nee nañ, waa Raddul Mursal nee nañ Xaalid ibnu Ma'dan kaanu yursilu anil kibaar. Te ñii nee nañ Abu Ziyad Abu Bakar la wax. Ñii boo demee ci Musnadu Shaami ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax. Kon yii dem ak a dikk ak ixtilaaf yooyu duñ ci sukkandiku di jëfandikoo benn xadis. Téere bii ngeen gis ma boole ko ci biir désert nag, mu tudd an nusxul awfa. Boobu ngeen gis ma boole ko ci an nusxul awfa li ahli sidqi wal wafa bi isbaati sunnati wadi al yumna ala al yusra fi hadiyi al Mustafa. Téere bi li tax ma dugal ko fi, dafa am benn waay, gars yi dañ ma ni lu tax nga ni doo déglu ruduud yi, Silsila yi jox doo ko déglu. Ma ni leen du ma ko déglu parce que xam naa la muy wax, la ñuy wax, ndax ñoom téere bii lañ leen taalifal, mooy bii ma indi ci Bulldozer yi, an nusxul awfa li ahli sidqi wal wafa. Ñoom téere bii la ñuy dem di lire parce que dafa am ku leen indil ay dàgg sante. Nan ngeen di dàgg sante ku leen indil xadiisu Rifaata Ibnu Rafi musi salaatu? Nan ngeen di dàgg santeel xadiisu Abi Xumaydi bi? Nan ngeen di dàgg santeel ku indi Alqama ni gisul bàyyam? Nan ngeen di dàgg santeel xadiisu Muaz Ibnu Jabal? Nan ngeen yooya lañ ci indi. Téere boobu nag ñoom xamuñu ni am naa ko. Man bala may wax ci benn xadis damay dem ci téere boobu, xam xool dàggasante gi ñu leen jàngal, ma xool dàggasante gépp, léeg-léeg ma teggi, léeg-léeg loolee ma tontuwaale ko. Moo tax si silsila bu ñu defar rek xam naa la ñuy bëgg a wax, xam naa la ñuy bëgg a wax. La ca des rek ay waxu maanaam yabaate la, waxu ñàkk teggin, waxu ñàkk respect. Kooku nag man xam naa li ñuy bëgg a wax. Looloo tax bu ma ko kenn diktal, li ñu bëgg a wax lépp xam naa ko. Moo tax nag bala may dajji benn xadis damay dem ci an-nushul awfa li ahli sidqi wal wafa, seen téere boobu ñi leen taalifal di leen jàngal dàggasante, ma dugg ci biir téere ba xool li ñu nar a tontu lépp ba pare doo ko enregistré. Waaw, kon ngeen xam ni téere bii lañuy li ñuy wax lépp fii lañ koy jëlee, fii lañ ko jëlee. Bu ko defee fii lañ leen di yebale ci benn téere ñu dem ca. Man nag bala may wax ci benn xadis damay jaar fii ba pare. Ko bu ma fi jaaree ba pare nag la ñuy wax du ma ko bëgg a déglu, parce que am na ci loo xam ni waxu yabaate lay doon. Waaw, wax am na ci loo xam waxu jaayi lay doon, am na loo xam ma nga ca téere ba ca dégguñu ko. Moo tax ma leen di baamuwaatal, bu ma kenn indil benn silsila ci ñi nga xam si ñooy radd, xam naa la ñuy wax. Maa ngi wax Rawxaan Gasama, bul ma débattre rek kenn samay wax. Bu amee koo xam ne si mi ngi ciy discuter, nee naa la bul débat, parce que damay bañ ñoo xam ne si lañ ma bëgg a wax te ñemewuñ ma ko wax, amuñu fuñ ma ko waxee, ci yow la ñuy jaaree pour wax ma loolu. Moo tax Rawxaan Gasama bàyyi la di débat wala ngay tontu koo xam ni dafay taaliq radd ci samay mbir, ku dul ku mel na Alfahim Diallo. Loolu wax naa la ko ba tàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ma dabaatal tuuti rek bi may wax ni Ibnu Abi Xaysama dafa wax ni laaj nañ Yaxya Ibnu Ma'in, laaj nañ Yaxya Ibnu Ma'in ni ko ndax Alqama jële na ci baayam. Ci biir bande bi, ci biir wax ci damaa wax ni Yaxya Ibnu Ma'in dafa tontu ni Alqama dégg na ci baayam, te déedéet, Alqama déggewul ci baayam dara. Loolu la Yaxya Ibnu Ma'in wax.
Te waxu jooju borom xam-xam yi bare tuxal nañu ko.
Dégg ngeen de, dégg ngeen de. Kon nag bu leen waxati ci Ibnu Asir képp moo ko netti, borom xam-xam yu bare la wax ni tuxal nañ ko.
Tuxal nañ ko. Te loolu waxu jooju waxu ju wér la. An Ibnu Ma'in, loolu mooy iskaaliya bi. Ibnu Ma'in, parce que taarixul kabir libna Ibnu Abi Xaysama, wax jooju mu ngi foofu. Ibnu Abi Xaysama moom nee na dañaa laajte Yaxya Ibnu Ma'in an Alqama, nee na moom ak Abdul Jabbar fekkewuñu seen papa, wala nee na lam yasma minhu. Naam.
Waaw, kon loolu laa doon wax rek, maanaam Ibnu Abi Xaysama dafa ni Alqama ak Abdul Jabbar fekke wuñu seen jamono yi papa. Loolu la Ibnu Abi Xaysama wax. Kon Alqama moom muxtalafun fii. Li Yàlla amal lu ma ci doon dabaatal. Askari tim maa ngi waxoon Ibnu Askari, mais Askari la, Askari moom lañ wax ni moom képp moo ko jëlee ci Ibnu Yaxya Ibnu Ma'in. Te dégg ngeen ñi yëpp, dégg nga mbokk bi nee na ñu bari jëlee nañ ko ci Yaxya Ibnu Ma'in. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.